Yii ne ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg. Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci seen bi, def ko seen yitte.
Émission Askan bi.
Yii ne ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
Lo Ala Aram.
Baye Fall Dias.
Mu sëñ Basir Lo Ala Aram.
Baye Fall Dias, lan moo waraloon tey sa teewaay fi ak lan nga yëg ba tax nga ñëw ci bis bi?
Waaw, salaamaaleykum mbokki taaliba yi, salaamaaleykum mbokki jullit, ñu ngi leen di siyaar bu wér a wér a wér. Waaw, di wax ne lii moom am na solo bu wér a wér a wér. Waaw, màggal gi moom li waaye sëñ Tuubaa bi mu demee si tukkeem bi, bi mu ñëwee si Daaru Salaam la njëkk a ñëw. Moo tax képp ku di murit rek màggal gi dala war. Maanaam màggal gi daal pour murit yi la. Xam nga màggal gu mag gi moom nit ñi dañ koy waaj, waaye bii moom pour murit yi la, murit yëpp a ko war a waajal. Waaw.
Waaw, Baye Fall Diagne, tey nan nga gisee màggal gi par rapport ak yeneen màggal yi fi jotoon a jaar?
Waaw, màggal gi moom taw feex la rek. Chaque année moom day yokku. Chaque année man daaw bi ma fi ñëw jàlla bi laa andi. Maa ngi nii ren bàyyi laat bu bees sax laa sol. Maa ngi tey ren déwén déwén damaa bëgg bu may ñëw àndaale ren. Waaw, màggal ak sëñ Tuubaa ak màggal ak Cheikh Anta moom moo mel nii. Waaw, booy ñëw temps booy ñëw bu fekkee déwén da nga andi màng bi di ñëw di nga andi di nga andi ndaawal wala nga andi ganaar. Noonu la màggal gi demee, noo ko yëgee rek noonu daal lay kiiwee Fall.
Ndeysaan, fan nga bàyyi ko?
Man maa ngi bàyyi ko Bargny.
Yaa ngi bàyyi ko Sonnu leen ci yoon bi?
Maa ngi bàyyi ko Bargny, waaw. Waaw, sonn ñu noonu yoon, sonn ñu si moom. APS lañ jaaree.
APS.
Waaw, vite fait bi lañ jaaree moom. Waaw, foo lañ jaaree.
Ah, ak sa.
Waaw.
Léegi lan ngay wax mbokk yi nga xam ne ñu ngi lay seetaan ci Khelcom Matin TV?
Waaw, lii de moom wax fa dëgg yàlla am naa si contentement. Parce que lii mu ngi may door a sama àddina. Ma romba di dem di am lu ma doon jënd, ñu woo ma na ma kaay nga def intervenir si sëñ Touba. Loolu dama see sawar lool parce que loolu yombul. Di leen sant yéen tamit, xam ne li ngeen di def nii moom yombul. Te télé bi yal na jëm sa kanam a kanam a kanam dooley Cheikh Ibrahima Fall. Xanaa daal ma barkeelu si sikar si rek, kon moom ñun sikar si lañ yaakaar. Xanaa ñu barkeelu rek.
Bisimilah.
La ilaha illallah.
Waaw.
La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Mustafa, la ilaha illallah. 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 Noo ko barkeelu addi Cheikh Fall.
Waaw, ndeysaan. Waaw, ñoo ko gisee noonu mbokk yi nii seetaan Baye Fall Diagne.
Baye Fall Dias.
Lan ngay wax ndax Waaw, mbir mi moom tur yàlla mënu cee ñàkk.
Baye Fall Dias.
Kon Baye Fall Diagne, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax.
Ziar bu wér a wér.
Mbokk yi nii seetaan ci Khelcom Matin TV tamit ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax.
Jëru Ibrahima Lo mu sëñ Basirou Lo. Waaw, lii moom dañ koy sante sëñ Bas rek, xam ne lii moom taw feexal la. Waaw, tey bu ñu demee ba téem micro nii di waxtaan à cause de moom, ñu si santaan ba jëwrin bu wér a wér a wér. Waaw, daanaka lépp taw feex la. Yéen moom balaa déwén télé bi yàlla ñu jëm si kanam a kanam a kanam. Loolay sëñ Tuubaa, Cheikh Ibrahima mën na ko, lépp mën na ko. Ok, waaw, ñu ngi siy jégalu bu wér a wér a wér.
Ak sa Jërëjëf.
Jërëjëf.
Kon mbokk yi nii seetaan rek, nii leen fas yéene ànd ak yéen ci li nga xam ne mooy bisu Maam Cheikh Anta bi borom gaaw nag Darou Salaam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Waaw, asalaamaaleykum mbokk yi nii seetaan, ñi ngi àndaat ak yéen ci Khelcom Matin. Tey nag ñi ngi taxaw ak benn Yaay Fall. Soxna si, ñu ngi lay nuyu di la siyaar.
Ñoo ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Mame Bousso.
Mame Bousso. Mame Bousso, tey fan nga bàyyi ko ak lan nga yëg ba tax nga ñëw ci bis bi tey?
Man maa ngi bàyyi ko Touba.
Touba. Waaw, lan nga waa xoolal caméra bi, maanaam lan nga dund ci bis bi ba tey ba mu waral sa teewaay tey?
Macha Allah, bis bi moom neex na. Neex na te màggal gi daal neex na torop daal.
Waaw, ndeysaan. Lan nga nu mën a indil nag ci Maam Cheikh Anta borom Gaawaan ak Daaru Salaam?
Ah, borom dërëm ak ngërëm moom, kooku lépp luñ la wax ci moom rek am na lu des, macha Allah.
Waaw, ñaata yoon nga mas a ñëw ci màggal gi?
Ñaari yoon.
Waaw, nan nga ko gisee ak màggal yi nga xam ne jotoon nañ fee jaar?
Ah, dafa neex torop, ma ñëw daaw mu neex, moo tax ma ñëwaat ren.
Waaw, maam at mu ñëw daal, at mu weesu rek mu ñëw mooy gën a neex.
Mooy dàq.
Waaw, kon tur bi, fàttali ñu waat tur bi.
Mame Bousso.
Mame Bousso Mame Bousso Kébé dëkk Touba, moom lañ àndaloon tey ci Khelcom Matin TV.
Kébé.
Waaw, kon Mame Bousso, lan ngay wax?
Ah.
Lan ngay wax maanaam ñi nga xam ne ñoo lay seetaan?
Lu ma leen wax mooy ñu góorgóorlu rek di ñëw di màggal si, nga xam ne màggal si moom am na solo torop, te ci am jikko yu baax, yaraat xale yi, Ndax xam nga dëkk bi jamono ji dafa doy waar. Ba pare mooy loolu daal, ñu yaraat jikko yi, rafetaat jikko yi bu baax, yaraat xale yi tey màggal si bu baax nag, incha Allah.
Jërëjëf. Kon Mame Bousso lan àndaloon ci kaddu gi. Kon bu ko defee xam naa dañ koy mën a bàyyi rek mu libéré wu. Kon ñi ngi àndaat ak yéen nag ci Khelcom Matin TV, fas yéene dundale nag nii bis bi ci nga xam ne mooy bisu Maam Cheikh Anta borom Gaawaan ak Daaru Salaam rek, di ko ànd ak yéen nii, di def benn interview bu gàtt rek ci ñi nga xam ne mooy mbokki taalibe yi ak ni ñuy waajee màggal gi. Kon bu ko defee dañ koy bàyyi rek mu daal di yeewi ko, ñu xool meneen mbokkum taalibe.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey laal.